Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm si rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot si Kulong ak Tapé nekk si commune bu Saly Portudal, mu di waxtu jotaayub xibaar yi. Bokk na si li si gën a fës, Ndar Géej, 11 nappkat ñoo ñàkk seen bakkan si diiru ko benn ayu bés. Si diiru ko bi ko weer octobre dooree ba tey nag, toll na si 22 nappkat yoo xam ne nag faat nañu si bëlëb Ndar Géej boobule. Nappkat yi di wuut, di yuuxu wàllu, di woo kilifa yi ngir ñëw lijjanti boobule problème. Député bi nga xam ne nag moo di Farba Ngom, boo moywul dinañu summi manaanu kiirlaayam. Commission ad hoc bi ko war a déglu taxawal ñu koy taxawal ëllëg si alxames ji. Waa APR nag taxaw tem ngir jàppale seen ab naataango boobule. Nañu waxtaanee itam 27 nit ñi nga xam ne nag dañ leen jàppoon si ay manifesté yu amoon Paoskoto, jëm nag si mbirum compteur yu Flexo yi. Tey jile nag 14 yi desoon kaso te bi ñu jàkkaarloo ko juge bi, gannaaw dañ leen daal di bàyyi. Di ngeen déglu ki nga xam ne nag moo di maire Paoskoto boobule. Lu ko wees, ñu waxtaanee wàllum xibaar yi aajowoo ko bitim réew, war see ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Junior Diagne, si yéeni kaay Mamadou Maxamen Ndiaye ak li nga xam ne nag moo di gis-gis. Tey ji la ñuy waxtaanee mbirum yorinu ndox mi fi nga xam ne nag moo di gox goxaan yi nekk Sénégal. Loole mooy bural bi lépp jotaay xibaar.
Boubacar Dieng.
Li ñu leen ko waxee woon, Ndar Géej, si diiru ko benn ayu bés, 11 nappkat ñoo ñàkk seen bakkan fi nga xam ne nag moo di si bël ba. Lim gi nag gën naa yokk buñ ko xaymaak weeru octobre ba léegi nag toll na si 22 nappkat yoo xam ne nag dee nañ foofule. Waa Guet Ndar nag, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo di nappkat yi, ñuy sàkku si kilifa réew mi ñu jóg àddu si mbir mu nu mel ngir daal indi ci saafara bara mbir mi di gën a jéggi dayu. Dem ba Ndar Géej fekk fa Ousseynou Diop.
Semaine bii dafa métti lool ci nappakat yi nekk ci diwaan Ndar Géej. Aljuma la mbir yi tàmbali, juróom-benni nappakat ñoo ca faatu. Samedi ñaari nappakat faatuwaat ci. Démb itam ñu nemee ko ñetti nappakat yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan. Lépp nag amee ci bël bi. Vieux Mor Dieye di desiwaat sax ci jëye ji.
Kuy mool fi nga nekk sa yaram dafa simmeeku. Ndax bu ñu yeewee benn suba yi juróom benn mool yu des ci biir bël bi, nu yeewaat suba ñaar des ci biir bël bi. Tey jii tamit nu yeewaat ñu ne ñett des nañu ci biir bël bi. Lépp nekk ci benn semaine bi.
7 milliards ak lu teg nag defoon nañ ko ngir taxawal lu jëm ci wàllu bël bi. Loolee régime bi génn moo ko amaloon. Waaye nag ñi nga xamante ni ay nappakat nekk ci diwaan Ndar Géej, rawatina ci hydrobase, ñoom ñu ngay ñaxtu ndaxte jàppal na ni liggéey yi dara baaxu ci.
Mais defaroon na nga, mais bi nga defaree ak léegi dafa mel dafa gën bonaat, dafa gën yàquwaat daal. Ba bi daal li ñu mën dimbalee waa Ndar moom, li leen mën dimbalee dëgg-dëgg mooy ñëw taxawal leen.
Moom dëkk bi tàng na lool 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 lool. Mool yi moom dañuy jaaxle jaaxle jaaxle. Li ñuy jaaxle jaaxle yëpp, suñu jigéen ñee nu gën jaaxle. Parce que sa gaal bu xasee ba tëmb, doo nelaw ba balaa teer.
Vieux Mor Dieye jàpp sax ni tey dañu war a soppi doxalin, ndaxte jàpp ne ni tey liggéeyu bël bi dañu war a xoolaat nañ koy doxalee.
Gouvernement bi fi nekkoon bi muy defar, wax nañu ñun suñu bopp ni lii muy defar su ko bàyyee dafa gën yàq. Bàyyi ka na mu meloon moo gën laal bi mu ko laal. Di Bassirou nañu dimbali lu waaye war suul yi ak gouvernement bi fi nekk di Sonko, ñu dimbali ñu liggéey li nga xam ne maanaam mooy bël bi. Bël bi dañ ko jéem def ko port.
Conseil local bu artisanat sax jàpp ni lu matul 3 weer, 22 ci ay nappkat ñàkk nañ seen i bakkan. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
14 ndaw yi nga xam ne nag ñoom lañ jàppoon si manifester yi amoon si Paoskoto, tey gannaaw bi ñu jàkkaarloo ko juge bi, leen daal di bàyyi ñu ñibbi seen kër. Maanaam daal 27 nit yëpp ñu si jàppoon si boobule manifestation, ñoom ñëpp daal nañu ñibbi seen kër jamono jile. Kii du maire Paoskoto di Balla Mbaye, gannaaw procès boobu la nag génn na yëkkatee kàddu, ñu déglu ko si micro Fatou Mbow.
Ginnaaw bi ñu génnee ci salle d'audience bi nga xam ne ñu ngi fa doon atte 14 ñi desoon ci ñi ñu jàppoon ci manifestation yi amoon ajjuma Paoskoto doon ñaxtu ci wàllum Flexo, Yàlla def nañu bàyyi leen ci ginnaaw bi nga xamee ne tribunal nee na amul lu wóor lu ñu leen mën a jàppee, ñu koy tuddee le bénéfice du doute. Loolu nag ñu ci gërëm bu baax suñu justice pour wax ne justice moom la ñu rendre rek. Di gërëm donc ñëpp ñi nga xam ne aussi sonnoon nañ ci, ñi nga xam ne ñooy collectif bi ba mu commencé ba léegi. Population Paoskoto amul kenn ku toog, ñëpp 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 si jàpp, ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen di sant parce que askan bi suñu askan la, donc lépp luñ ci def ñun lañ koy defal. Di gërëm aussi le président du conseil départemental, di gërëm le maire de Darou Salam, di gërëm daal ñëpp, di wax ne jàmm am na, ñu ngi ñaanal jàmm boobu yàlla na sax. Donc population Paos ñoo xam ne tey fi ñu toll tam ñoom nañ gën a dal, ñu xool problème bi nuñ ci mën def, parce que déjà ministre bi bëgg na rencontrer collectif bi, directeur OFOR ñu ngi wax ne dafa war a ñëw suba ñu. Donc loolu yëpp bu amee, donc dañuy wax nag Gis nañ ne autorités yi aussi ñu ngi jóg pour saafara sa mbir bi, bon na ñëpp dal. Ñu ngi woo daal askan bi Paoskoto ñu gën a dal bi ñu amoon, ñu gën ko def.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax ci mbiru Farba Ngom, di ab député, nekk itam maire bu Agnam. Jamono ji ne nag boo moywul li nga xam ni moo di manaanu kiirlaayam bu ab député dinañ ko daal di muri. Commission ad hoc bi nag bi ko war a déglu ëllëg lañ koy samp ci alxames ji. Boobu la procédure bu jeexee dinañ daal di àddu ci mbirum li nga xam ne moo di immunité, maanaam manaanu kiirlaayam. Mohamed Aliou Ba di ñu leeralal procédure bi nan la fay demee.
Lu ñuy njëkk a def mooy ñu créer kon commission ad hoc ngir déglu député bi. Nuñ koy créer nag, c'est en fonction député majorité bi ak député yi nekk ci yeneen groupe parlementaire. Commission boobu mooy déglu kon kii di Farba Ngom. Kooku nag dina défendre boppam comme ci tribunal. Babacar Gaye nekk homme politique, nekk itam ku am xam-xam ci wàllu droit parlementaire.
Commission ad hoc bi, normalement ci xam naa waxtu yu néew, plénière bi dinañ dajee pour valider ko, mooy créer ko. Suñ ko créer nag, ci la commission bi tàmbali liggéeyam. Dañuy woo député bi. Moom député bi nag mun na ànd ak ku koy taxaw, kenn ci ñi nga xam ne ak ay nawlem lañu ci assemblée ba. Waaye boo ko seetee, mos nañu fee woo Sonko, moom wuy jiwul.
Rapport bi biñ ko bindee, rapport boobu mooy dem ci plénière, député yi siégé, ku nekk wax xalaatam, levée de l'immunité parlementaire député boobule. Waaye nag Babacar Gueye jàpp ni loolu illusion kese la, ndaxte boo xoolee bu baax, droit waxuñu ko fii. Sonko mooy utiliser droit ngir faagagal ñi nekk ci l'opposition bi.
Damay jàpp ne politique moo ko lal, ndax politique moo ko sos, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk Assemblée nationale am fa majorité. Ñi nga xam ne ñoo ci gën a fës dañ daan wax toujours ne ñii bu ñu faloo commission dañuy def haute cour de justice jàpp leen. Li ñu composé commission bi, maanaam ñi fa ëpp doole muy majorité bi, dañ ciy am neuf tax neuf commissaire, benn commissaire boo xam ne moo bokk ci groupe wala ak benn commissaire boo xam ne moo bokk ci non inscrit. Nga ñooñu même bu ñu doon wote, décision politique bi jógee Pastef moom la ñuy appliqué.
Bu fekkee ni procédure bi antu na, Farba Ngom mooy nekk député mu jëkk ci ancien régime bi bi ñuy perte loo immunité parlementaire ci wàllu reddition des comptes.
Si jamono joojule, waa APR yi fare si diwaanu Matam taxaw tem fas yéene jàmmaarloo. Ñoom nag dañoo jàpp ni mbir mi fayantoo la jëm si wàllum politique. Waaye nag waa Pastef ya nekk foofu la itam bàyyiwuñ leen si Matam. Ali Bandel Ñang.
Responsable yu APR yi nekk ci région bu Matam kat ab résistance la ñu woote ngir kon sauver député maire bu Agnam. Donte nag tuuma yi nekk ci rapportu CENTIF bi garaaw nañu lool, waaye farandooru Farba Ngom yi ñoom bëgguñu dégg lenn lu dul ab règlement de compte politique. Abdoul Djibi Ndiaye nekk adjoint au maire bu Oréfondé.
Monsieur Ousmane Sonko ñëw na Fuuta, amul lu muy wax waa Matam lu dul Farba Ngom bii mooy dernière campagne. Alal Yàlla jox na ko Farba, mu ngi dimbali waa Fuuta. Loolu yëpp li ko wundeel, éliminer adversaire bu politique bu nga xamante ne dafa am poids électoral Matam, da koo laminé Matam, gañe ko gañe yu leer. Affaire politique la, ñun dañ koy régler politiquement. Pare nañu ci lépp, jaral nañu suñu bakkan.
Du dëgg mooy xalaatu Barka Cissé, bokk ci Pastef bu diwaanu Matam, bi jàpp ni réewum Sénégal mboolem citoyen yi ñoo yem ci wàllum yoon.
Comme bépp Sénégalais bu demee ba yoon woo la, da ngay dem wuy ji. Loolu signifiewul que liñ la wax li yëpp yaa ko def. Ci procès boobu noonu jarul yuuxu, jarul dara. Monsieur Farba Ngom am na possibilité lépp loo xam ne dañ ko tuumaaloon pour wone dara du ci dégg. Maintenant li nga xam ne ñun dañ koy condamné mooy que mu am ay nit ñoo xam ne ñi nga xam ne politique la ñu dundee, jël di ko ethniciser, maanaam di indi affaire waaso.
Buñ ko méngalee nag ab rouleau compresseur, apéris yi ñu ngi yëngu bu baax a baax réseaux sociaux yi. Abdoulaye Ndiaye bokk ci pôle de communication bu Farba Ngom.
Tax mu seppi ci benn Farba Ngom bi mu ne woon dinaa ko dindi immunité parlementaire, dugal ko ci biir kaso bi, dañ jàpp ne faux rapport du génn ci turu pôle judiciaire financier ba gis ñu autosaisir, porté wuñ plainte, te la génnoon ca faux rapport ba moom lañ continuer di ko exécuter nii. Kon ñu jàpp ne loolu acharnement la. Ñu ne nag ça ne passera pas, Farba du nagu saraxu kenn.
Ci biir Pastef, ñeneen sax jàpp nañ ni am nañu droit défendre seen leader, waaye nag am na ay limites yu bépp benn Sénégalais warula dépasser. Mooy xalaatu Ibrahima Ba, bokk ci Pastef bu Ourossogui.
Affaire xeet, waaso ak ñoom seen. Loolu moo yàgg nekk seen discours. Ñu ngi ci réseau su jéem a jaxase xel yi. Waaye Fuutanke yi ñu bari ñu ngi comprendre lu xew.
Ak nu mu mënta demee, ñu jàpp ne moom jamono yi affaire Farba Ngom moom la ñu gën a waxtaanee ci diwaanu Matam, ci biir gox bi nga xamante ni doy waa Pastef di parti au pouvoir. Ñoom nee nañu taxaw nañu tembe ngir kon indi tontu bépp acte politique buñ fi mën a posé. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Gannaaw Matam, ñu dem ba fi nga xam ne nag moo di si université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass. Foofu leen nag, ni ngeen ko xamee, directeur ba dafa fësaloon yéeneem dakkal ab contrat wala sax daaxalu tolloo ko 300 si ay liggéeykat. Lu nu mel nag, ñi nga xam ne ñoo di conseil d'administration ba dañ ko daal di niilal. Waa STSU daal di koy rafetlu, waa syndicat boobule nga xam ne moo jaboote liggéeykat yi nekk si université yu bari ci Sénégal rafetlu nu mel, waaye itam jàpp xam ne ni ñoom pare nañu bàyyi dara ngir am dara, waaye itam jàppale ñi nga xam ni jamono jile ñoo nekk si université yi te ñuy jànkonteeg ay jafe-jafe yu bari loolu. Ñu déglu ki nga xam ni moom lañ toftal ci secrétaire général national bi bu STSU di Ousmane Ndiaye si jokkoom ak rajo Futurs Médias.
Loolu nag du ndamu syndicat yi, mais ndamu premier ministre Ousmane Sonko la ak ministre de l'enseignement supérieur, ndax ñoom boobu ba léegi ñi ngi def lu ne pour que ñoom ak syndicat yi ñu daal di juboo, signer un pacte social. Te lii bu amoon, defe naa ni pacte social dootuñu ko waxati, waaye guerre sociale lay doon. Di wax ni nag ñun xam nañu jafe-jafe yi nga xam ni këru liggéeyukaay yi am nañ ko ci mbirum koppar. Moo tax ñu ni daanu toog sunu biir. Fi may waxee di yéen, syndicat yi nekk université Sine Saloum, ñoom ñëpp mànkoo noonu nekk benn, dajaloo pour waxtaan, pour xool lan la liggéeykat yi mën a bàyyi ci diiru benn at wala 2 at, pour que xaalis boobu nga xam ne ñoom moom la ñuy bàyyi, ñu daal di koy def ci gafaka kër gi, yu demee nekk ay colonie de vacances, yu demee nekk ay arbre de Noël ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nag bokkul ak li nga xam ne mooy ay indemnité statutaire, ay prime yoo xam ni loolu légalement c'est décret 2023 bi moo leen ko jox, te kooku kenn mënu ko laal ndax day doon ay accessoire de salaire. Muy recteur baak directeur CROUS baak yépp, ñoom ñépp ay locataire lan fa, mais ñun ñoo fay liggéeyee, war fa retraité. Kon ñoom bu ñu bëggee téye kër gi 100%, ñun 200% bëgg nañu téye kër yooyu pour mu continuer dox. Ñu ngi suivre nag mbir mi bu baax. Le 31 bii, conseil d'administration dana daje. Ñun aussi daanu ko indi ay propositions yoo xam ni daan leen ko soumettre pour que jàmm mën a régner définitivement ci campus sociaux yi, particulièrement université bu Sine Saloum.
Ñàkkul ni déglu ngeen ko fii ci RFM, mu di waa G7 ñi rafetlu nag dogal bi nga xam ne kilifa jël nañ ko ci daal di soppi ñaar ci décret yi nga xam ni nag mooy tax enseignant décisionnaire yi mën a dugg ci li nga xam ni moo di fonction publique. G7 rafetlu ko, waaye nag mbir mi daanaka am na lu des ba tey, lu tolloo ko ñetti poñ yoo xam ni bu ñu sañoon itam nguur gi def lu nu mel ngir daal ñi nga xam ne ñoo di enseignant décisionnaire yi seen dund gën a ñoŋ, wala sax bu ñu demee ba retraite ñu am lu ñu dundee, dundal ci seen ab njaboot. Kumba Sanjaan Fay.
Di leen liggéeyloo même liggéey bi, du yoon nga ne kii da nga koy fay lu ëpp li ngay fay kële.
Moom mooy Amadou Camara Diène, doon coordonnateur national enseignant yu ñu duppee décisionnaire. Dogub gouvernement bi ñeel indi ay coppite ci seen statut, modifié ñaari décret yu ko ñeel, doon bànneex ci moom.
Un énorme soulagement. État considéré leen comme fonctionnaire, bien que moo ñoo fonctionnaire yi ñoo bokk lépp lu ñuy def, ñoo bokk fu ñu leen di jëlee, ñoo bokk fu ñu leen di tàggate. Seen avancement dafay am problème ndax dañ leen considéré comme ay décisionnaire. Nekkoon nañ ci xeex bi boobu ba léegi.
Mu métti woon mu subir ko moom ak ay ñoñam. Mu ñuy nettali ana naka lañ ko versé ci koorub décisionnaire yi.
Ñu jox la diplôme boobu mooy sa diplôme professionnel. Man nag maa ngi ko def 2002. Dañ lay jàpp ne 2003 nga ko am, mooy session bi. Mais avant inspecteur yi ñëw di ma seet rek, 2006 moo jot. Ay at boo weesu na. Acte bi tamit bi ma toogee di ko xaar, 2009 la génn. Maanaam diggante bi ma defee examen bi ak diggante bi kayit bi génnee, 7 at dox nañ fi. Ma weesu 35 ans ba am 38 ans.
Keneen a ngi, Fatou Ngom Aw, mooy coordonnatrice collectif enseignant, doon it décisionnaire. Mu jàpp ne ab jéego gure la.
C'est à moitié réglé parce que dinañ leen delloo seen àq bi nga xamante ne moom lañ leen yore loon, muy date bi ñu signé woon seen acte yi.
Wante lépp yembut. Modification yi ñu fas yéene def ci ñaari décret yooyee duwut ne décisionnaire yépp lay laal. Faw rek ñu satisfaire yeneen ponk, ñëpp mën a kontaan.
Dañuy demander l'âge de la retraite ñu yokkal ñu ko ba 65 at. Comme ça li nga xamante ne manqué woon nga ko ci cotisation yi ci IPRES, nga mën ko combler foofu. Dañuy ñaan aussi imputation budgétaire et puis aussi ñu revaloriser pension yi.
Modification ñeel décret 2006 392 ak 74 347 dina tax ba décisionnaire à tort yi doon ay fonctionnaire ni kii seen yeneen naataango.
Jàngalekat yu ñu yemal ay diplôme. Ci geneen wàll ga, décisionnaire de fait yi, ñoom l'examen bi ñu koy def am nañ lu jël 35 ans, dañuy des di doon décisionnaire. Faw rek ñu yokk âge à la retraite gi, yokk seen pension de retraite, jox leen nit ay imputation. Bu ko defee yemale mun a am. Coow lu yàgg lii nga xamante ne G7 porté na ko ay ati at ñeel mbooleem enseignant décisionnaire mën a jeex.
Kumba Sanjaan Faye, ñi nga xam ni nag ñooy collectif bi jaboote ñuy liggéey si administration rafetlu dogal bi nguur gi jël aju wook ñi nga xam ne nag ñoo di enseignants décisionnaires yi. Waaye nag ñoom suñu sañoon lu nu mel ñu yaatal ko si bànqaasu nguur gi yëpp nga xam ne nag ay liggéeykat ñu ngi fa te am statut bu nu mel. Ñu déglu ki nga xam ni moo di Omar Dramé, moo yor seen kàddu si jokkoom ak Kumba Sanjaan Faye.
Dañoo jàpp ne loolu lu baax la, parce que question décisionnaire yi dafa nekkoon benn préoccupation bu centrale bi nga xam ne bokkoon na suñ plateforme revendicative bu collectif interministériel. Mais nag dañoo am benn inquiétude boo xam ne ñun jàpp nañ ne état dafa war a le plus rapidement possible def benn communiqué pour leeral, parce que quand même question décisionnaire bi concerné wul seulement les enseignants, c'est pour tous les agents de l'État. Donc ñun ñu jàpp nañ ne décision bi ni su laalee les enseignants, dafa war a laal aussi les autres décisionnaires yu nekk ci administration, yu nekk ci fonction publique. Loolu moom mooy loo xam ne moo war a am, parce que état aussi warul indi benn saafara ci benn mbir muy créer waat d'autres problèmes ci benn mbir boobu. Loolu nag duñ ko accepter tey, duñ ko accepter ëllëg. Beneen fait bi nga xam ne aussi ñun dañ koy dénoncer mooy le fait que donc concours ENA yi fi am yépp, décisionnaires yi duñ ci bokk. Loolu nag moom dañu jàpp ne du dëgg, du yoon, parce que nit ñi dañoo war a am égalité ci lépp loo xam ne concerné na les agents de l'État. Mais mënuñu wax ne donc fonctionnaires yi donc rek ñoom ñooy def concours ENA te décisionnaires yi duñ koy def. Ñu ngi artu gouvernement bi mu indi ay coppite, mu génn aussi le plus rapidement possible communiquer ci décision bi nga xam ne jukkee na démb, pour que véritablement ñu yemale ñëpp, parce que loolu moom mooy loo xam ne moo war a nekk. Ah, su nekkee safaan ba nag am na, bu boobaa dinañ ko jàmmarloo les agents de l'administration.
Benn waxtu jot ba toftal 17 simili ci boulangerie jaune nekk fii si Ndakaaru Njaay.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñi liggéey si wàllum boulangerie jamono jile ay jafe-jafe yu metti la ñuy daal di jànkonteel. Wa moo tax nag ëllëg si alxames ji ñu fas yéene janoo ko taskati xibaar yi ngir wax li leen metti. Waaye balaa boobu nag, fédération bi jaboote boulanger yu Sénégal daje woon nañu ak nga xam ne nag mooy jëriñ ju ñu dénk wàllum njënd ak njaay ak lépp loo xam ne nag wàllum industrie la. Waxtaan yi mu ngi aajo ko woon li nga xam ni moo di wàññi njëguk mburu gi. Waaye nag ñoom dañ see potoxlu, daal di wax ministre bi lépp loo xam ni nag jafe-jafe te ñu koy dund bés bi jot ci fi nga xam ni nag moo di wàllum boulangerie fii si Sénégal. Amadou Gaye mooy seen ab président. Ñu déglu ay kàddoom nga xam ne nag dénk na ko Awa Mbaye.
En fait, nous avons sollicité une audience.
Ñun ñoo ñaanoon audience bi ndax jafe-jafe yi nga xamante ne secteur boulangerie mu ngi koy jànkonteel. Dañoo seetlu ne ay boulanger yu bëri ñu ngi tëj, te itam bi ñu wàññee njëgu mburu gi ba léegi, 21 fan ci weeru juin atum 2024, jafe-jafe yi dañu gën di yokku. Ñaari axe la ñu waxtaanee: lu jëm ci environnement des affaires bu secteur boulangerie, naka noonu itam souveraineté alimentaire. Ci axe bu njëkk bi da doon wax ci wàllum ni ñu appliqué wul décret 22 71 ak ay arrêté, maanaam séddale mburu bi. Foofu ministre bi diggée na ne fii ak weeru koor gi danañ def ab assainissement. Foofu ab déggoo am nañ ca. Joxe na itam ay instructions ni comité de suivi yu jëm ci boulangerie dul fonctionner ci gouverneur yi. Fiscalité itam wax nañ ko, fiscalité bi ci intrant yi ni ki levure ak yeneen. Foofe nag li ñu digle moo di système bu Côte d'Ivoire. Lan la système Côte d'Ivoire wax? Mburu mi ab produit social la. Kon nag lépp lu jëm ci niñ koy mooñee, niñ koy produire, warul am fiscalité. Foofu itam ministre ba ànd na ak ñun ci sunu gis-gis.
Le pain doit ne pas avoir de fiscalité. Donc, il est en phase avec nous.
Kàddu yi Amadou Gaye, ki ko tekki si wolof di Georges Déthié Diop. Foire internationale bu Kaolack édition 2025 bi ñu war ko amal 23 si weeru janvier bi nga xam ni si la ñu nekk. Amaloon nañu sax ab ndaje ngir waxtaanee lépp loo xam ni moo ajoo ko waajtaay yi. Kilifa yi xam ne jamono jile lépp yemb na. 30 yi réew ñoo si war a teew ren jile nag. Réew mi ñu def un pays invité d'honneur moo di réewum Pakistan. Kaolack, Fatou Mbow.
Kaolack di waajal bu baax a baax ubbiteem foire internationale, mu nekk daje boo xamante ne day bokk ci luy suqali lii di koomu dëkk gi, buñ sukkandikoo ci kàddu Ndiaye Mbow, nekk membre ci comité d'organisation.
Dafa nekk foire bu particulière, dañ ci développer ay thèmes yoo xam ne day réfléchir ci li nga xam ne mooy ëllëgu Kaolack ak zone centre en général. Ministre yi nga xam ne dañu yor wàllu koom yëpp dañuy ñëw yëngatu ci.
Intégration digitale nekk lu soxal bile neuvième édition, te lu ci ëpp jigéen ñi lañ koy jagleel la.
Dañu am programme yu spéciaux yoo xam ne dañ ko jagleel jigéen ñi, lu mel ne Profem ak économie solidaire. Moo tax dañuy def forum bu mag boo xam ne dañ ko yóbbu ci autonomisation de la femme. Ñu ciy woo nag ministère yi nga xam ne bind nañ, muy ministère de la famille.
Ci jafe-jafe yu ni mel daal dinay tax ñu daal di amal ab CRD ak chef de service yi nekk fii ci Kaolack, rawat nag police bi nga xamante ne fas yéene na déployer lu toll ci 50 agents ak ay jumtukaay. Engagement yu ni mel nag bokk na ci luy sécuriser boobule foire. Djibril Diop moo nekk deuxième vice-président bu chambre de commerce bu Kaolack.
Chef de service yoo xam ne engagé wu nañ aux côtés de la chambre de commerce ak mairie pour jàppale ñu ñu am résultat yi nga xam ne moom soxla nañ ko ci foire bi.
Ñu fas yéene koy ibbi 23 fan ci weeru janvier jàpp 9 fan ci weeru février. FICCA bi nag dina dajale autorité étatique yi, locales yi ci ak ñeneen ci référentiel atum 2050 bu agenda bu politique publique. Lu toll ci 300 visiteurs dañ koy xaarandi, bu sukkandikoo ci kàddu comité d'organisation buy dalal xel yi ci njëgu stand yi. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Gannaaw Kaolack, ñu dem ba Jaksaaw, nekk ci commune bu Koul, département bu Tivaouane. Foofu la nag am fa ndox nekkoon na ab jafe-jafe, waaye lu ni mel nag am indi nañ ci ab saafara. Fi mu toll nii nag, li des moo di lijjanti seen yoon woowule ngir daal dem ak dikk bi gën a mën a jaar yoon diggante Jaksaaw jaaree sax fi nga xam ni moo di Fass. Cheikh Anta Diop.
Dëkk bii di Jaksaaw, ci atam 1904 la ko Seydi El Hadj Malick Sy sanc. Daanaka am na 120 at ñi ngi fii ci Jaksaaw. Jafe-jafe yi Sëriñ Sidi Mohamed Sy Dabakh daan yëkkati lu jëm ci wàllu ndox mi, ren ji mel na ni saafara nañ ko.
Am na régime bu fi nekkoon, Yàlla dogal na jóge nañ fi, ñu doon ko sàkku ci ñoom. Am na régime bu bees bu fi ñëw, waaye bi ñu ñëwee ñoom itam fekk nañ fi dossier yooyu, taxaw nañ ci ba forage boobu tàmbali nañ ko. Fi mu nekk nii ñu ngi koy liggéey. Yàlla na sottee jàmm.
Sëriñ bi di yëkkatiwaat njàmbat loo xamante ni yàgg na lool ci gox bi, mooy tali bi jóge Pire dugg ba Jaksaaw, jafe-jafe la ba léegi.
Yoon dina tax jokkalante bi, demlente bi gën a yomb. Fa tabaarakallahu, ñu sàkkuwaat ci ñoom luñ ñu ci mën a taxawal ba yoon wi defaruwaat. Fa tabaarakallahu, dinañ ci sant Yàlla, santaat leen ci ñoom itam bu baax a baax a baax.
Sëriñ Sidi Mohamed Sy Dabakh mi ngi dikk ci li mu gis ci réew mi jamono yi. Nee na mel na ni xàmmeetul réewum Sénégal.
Ndax ku ne xam na ni Sénégal yi démb du Sénégal yi tey. Te lépp jàmm moo ko moom lañ ko war a lal tey, jàmm koy doxal. Waaw, bu fekkente ni li nga war a waxtaanee ci sa biir néeg wala sa bu xatee sa biir saal wala boog ci penc mi, dëkk bi ñëpp bokk ko, léegi dañ koy yóbbu taaj ko ci mbedd yi ba ku nekk fa mel ni sutura amatul. Te Yàlla, yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam, ku bëgg Yàlla suturaal la, suturaalal sa bopp. Suturaal sa bopp mooy suturaal say mbokk. Respecte sa bopp mooy respecte say mbokk.
Fass Jaksaaw di waajal 2 fanu ñaan ci diggante àjjuma ak samedi ji. Fu nekk taalibe dina fa jóge ci biir réew mi ak ci bitim réew. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew yi dañ si ànd ak Georges Déthié Diop. Maa ngi laa nuyu, Georges.
Ngi lay fay, Boubacar.
Ñu dooree ko ak réew mu Tchad. Foofu le nag ay doomu aadama yu bari ñoo ñàkk seen bakkan gannaaw bi ab gaal suuxee si dex ga.
12 ñoo ci ñàkk seeni bakkan ci diwaan gi di Mandela, soriantoog N'Djamena capitale ba 60 kilomètre. Apa ñu xamal ñu ne suuxuk gaal googe mu ngi am 9 fan ci weeru ko janvier, waaye démb la ko Mouvement pour la démocratie et le socialisme au Tchad siwal. Parti bi nag xam ne ci ab communiqué ne victime yi ñoom dañu jóge woon ci ab dëj ci benn dëkk ba nekk ci wet ga. Gaal gi la ca newoon ñu ngi toll ci 24 nit, 12 ñi ay gone lañ, ay bébé, dañoo mujjee ñàkk seeni bakkan. Am na ñetti nit ñi nga xamante ne ba léegi ñoom kenn sooywu leen, ba léegi ñu ngi leen di wër.
Buñ jógee fi nga xam ni moo di Tchad, dem ba Afrique du Sud. Foofule lu toll ak 60 nit ñoo ñàkk seen bakkan. Ñoom nag gaskatu or lañ duggoon si benn mine ba fa ne.
Ay téeméeri téeméeri doomi Adama ba nekk ba jamono ji ca teen googe. Kilifa yi nag, waa Sud, waa Afrique du Sud, ñoom weeru novembre gi ñu weesu la ñu dooroon ab opération ngir ñu bañ di exploiter puits boobee jaarale ko ci anam gi nga xamante ne tegul ci yoon. Ana Rocha.
Gannaaw 2 fan ñu doon amal seen opération de secours, jot nañ génne lu tollook 60 néew ci puits d'or boobee nga xam ne dañ ko abandonné, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Le Monde. Mu ci cité nag ab communiqué bu tukkee ci police nationale bu Afrique du Sud. Police di xamle ni am na lu ëpp 100 ci ay nit ñu doon gas ñu am yi ñu génnee ci mine bi, ñu teg leen loxo. Luñ leen di tuumal di exploitation minière illégale, maanaam amuñu fa autorisation gas ngir saytu or. Mu di nag ab bilan provisoire, ndax opération de secours yi dafa war a yàgg diiru ko 10 fan. Estimation yi nee nañu boo moytul nag lu ëpp 100 ci ay néew ñu ngi ci biir puits boobee féete ca goxu Stilfontein, sori Johannesburg lu ëpp 100 kilomètre. Waaye nag li leer ba leer moo di lim exact nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir puits boobule xamaguñu ko, bu ñu sukkandikoo ci police boobule. Ci weeru novembre gi ñu génn, am na yenn ci ay sources yu doon xibaar ne boo moyul yegg nañ 4000 ci ay nit. Lu ci ëpp nag ñu ngi jógee ci ay pays voisins yu Afrique du Sud. Ay weer ngi nii nag police dafa daal di encercler mine boobee ngir mu mën a tàmbali opération am. Weeru août ak léegi nag lu ëpp 1000 ci ay mineurs clandestins, lu ci ëpp kon di ay étrangers, teg nañ leen loxo ci boobee bërëb, lu ci ëpp jógee Mozambique wala réewu Zimbabwe.
Dellusiwaat ci wetu réew mi, Turquie jébal na démb l'armée bu Gambie 10 woto blindé yi nga xamante ne day transporter ay troupes. Loolu nag ci ab coopération militaire bi nga xamante ne ñaari réew yi seq nañ ko. Ci cérémonie bi nag te ambassadeur bu Turquie ca Banjul teewoon ko, njiitu réew ma di Adama Barrow nee na daal njàppale googu dana mën a tax bu ñoom ñuy bokk ci yenn mission internationale yi ak itam yokk kaaraange gi ci biir réew mi.
Fi nga xam ni nag moo di Bénin, jamono jile xam nañu ban bés la ko fa nekkoon jëwriñ di Oswaldo Homeck di daan jàkkaarloog juge bi.
Moom ak homme d'affaires bi di Olivier Boko, nekkoon xaritu Patrice Talon di njiitu réew ma. Procès ba nag 21 ci weeru janvier gii nii la. CRIET di cour de répression des infractions économiques et du terrorisme xamal na leen bés ba démb ak itam lan lañ leen di toppee. Boko ak Homeck ñu ngi leen ak yeneen ñeenti nit, ñoom daal complot contre la sûreté de l'État, naka noonu itam guerre ay agent. Ci lu leer dañoo bëggoon a def ab coup d'état jëmale ko ci Patrice Talon 27 ci weeru septembre gi ñu weesu. Ca Mozambique moom, Daniel Chapo moom waat na tey ci suba ca Maputo ci kanamu cour conseil constitutionnel. Moom nag jamono ji mooy président bi gën a néew ay at ci taarixu dëkk ba. Cérémonie bi mu ngi amee woon ci teewaayuk ay dirigeants africains, bokk ci président bu Afrique du Sud Cyril Ramaphosa ak itam président bu Guinée-Bissau Omar Sissoco Embalo. Corée du Sud, président ba nga xamante ne dañ ko suspendre di Yoon Suk Yeol, moom teg nañ ko loxo tey ci suba gannaaw ab assaut bi nga xamante ne jëmale woon nañ ko ci dëkkuwaayam. Enquêteurs yi nag dañ ko bëgg a eggee ay laaj jëm ci ni mu bëggoon taxawal foofe ab loi martiale ci biir dëkk ba ci ndorteelu ko weeru décembre gi ñu weesu. 33 fan ci janvier gi ñu nekk nii am na ab cong ga nga xamante ne moom lañ njëkkoon def, waaye mu jëwut antu, teguñ ko woon loxo, waaye tey jàpp nañ ko.
Mi ngi noonu, Georges Déthié Diop, jaajëf si yooyu la xibaar.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram yi, Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi la fay, Boubacar.
Ñu doore ko ak Coupe du Sénégal, tey jii ñuy joué 32e de finale yi si ngoon gi.
Ñu ngi ci jongante ya nag, HLM Dakar mooy jointe ak waa Stade de Mbour, Teungueth FC ak waa Duc, Génération Foot ak waa Darou Salam, Jeanne d'Arc US Rail, Casa Sports dalal waa Cambérène, Ndiambour ak waa Assur, moom moo nekkoon Compagnie sucrière sénégalaise. Salam ASC Saloum mooy joué ak waa Fierté bu Mbacké.
Si wàllu football ba léegi, ñu waxtaanee waa Jaraaf ak ñi nga xam ni ñoom dañoo war a dem ci fële di waa Algérie lañu war a jouer, muy waa AS Alger. Ñoom nag dañu war a jouer, loola la jàpp nañ ko 19 si weer wi, muy bés bu mujj bi ci phase de poule yi. Jaraaf nag faw mu am gën jaa gàtt benn poñ su bëggee qualifié ci wàllu quart de finale yi. Naka la ñoo waajalee gii lee jongante? Cheikh Sidiba di seen directeur technique am na baat yu mu yëkkati ni nii la ñu fas yéenee doxalee gannaaw bu ñu génnee seen jongante tey bi.
Ñun dañu concentré aussi suñu match 32e de finale Coupe du Sénégal bu ñuy joué tey si ngoon contre FC Karak. Je pense foofu la ñu concentré wu ba noppi. Suñu paree si match bi, ñu suñu ko soog a commencé xalaat ak préparé wu pour suñu match dimanche bi, incha Allah, contre USMA. Je pense que du am benn changement. Je pense que dañuy continuer comme ni ñu préparé yeneen match yi, rester juste sur même dynamique bi, mooy dynamique de victoire, parce que bu ñu fàtte ni que dañu enchaîner deux victoires Coupe CAF contre Orapa ak contre ASEC dimanche bi bu ñu génn. Donc je pense que dañuy jéem a rester si même dynamique boobu ci préparation bu ñu def pour ñaari match. Préparation boobu la ñuy continuer. Gis nañ préparation boobu am nañ si succès au bout, jig nañu. Je pense que si loolu la ñuy continuer et que préparer wu pour jël avion bi vendredi, incha Allah, dem foofu janoox USMA pour jouer. Te suñ fay dem, duñ fa dem pour am idée dans la tête que dañuy dem pour jël un point. Dañuy dem pour jéem a gagner, jéem a am trois points yi. Je pense que nag trois points suñ ko mënee am, suñu Yàlla sédd benn point yi, ñu sante ko Yàlla, xam ni que un point boobu dinañ doy pour qualification. Mais daal ñun pare nañu, joueurs yi pare nañu, tout le monde est confiant et les joueurs s'entraînent normalement, tout le monde est apte et je pense que dimanche, incha Allah, dinañ fa mën a def benn prestation boo xam ne que dina bégal képp kuy Jaraaf man, dina bégal képp kuy Sénégalais, parce que je pense que Sénégal yëpp ñi ñuy xaar ñu dem foofu, te ñëpp tàll seen loxo di leen sàkku ay ñaan, di leen wax nañ ñaanal seen ay doom pour ñu dem foofu def résultat positif pour assurer qualification bi en quart de finale.
Gannaaw waa Jaraaf, ñu wax ci CHAN bi, ajandi nañ ko ba weeru août. Tey si ngoon, Sénégal ak yenn équipe yi, ku si nekk di nga xam ki nga war a dajeel.
Ñoom nag ñu def tirage au sort bi, nee nañu foofa ca Nairobi, di benn ci dëkk yi dalal xew-xew boobu di dajale joueur africain yi di football fii ci Afrique. Cheikh Tidiane Diagne.
Équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo jot a qualifié ci googule championnat d'Afrique des nations di CHAN bi, dañ leen jël daal di leen xaaj ci ñeenti groupe yi nga xamante ni fa la ñuy daal di nekk. Fàttali nag benn groupe bi, Sénégal moom mi nga xamante ni moo ŋànk raaya gi, moom moo koy daal di occupé. Li ca des nag moo di ñetti réew yi nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di organisé. Waaye set bi moo di groupe A, B ak C, ku ci nekk di nga am lu tolloog juróomi équipe. Waaye groupe D bi moom, ñeenti équipe rek ñoom ñoo fay daal di nekk. Lu wóor te wóor moo di ñëpp danañ tegi gët Sénégal mi nga xamante ni mbébétam mooy fexe ba jëlaat ndam li ngir mën a wéyal domination ci football Afrique. CAF di kuréel bi nga xamante ni moom moo ŋànk lii di football fii nii ci Afrique, moom nag dina daal di kon bokk xamle ci lu yàggul dara ñaari équipe yi nga xamante ni ñoom ñooy daal di complété lii di équipe yu jot a qualifié ci les championnats d'Afrique des nations. Ci fàttali nag, ci CHAN bi weesu woon ci atum 2023, Sénégal moom ci phase de poule ña ma bokkaloon groupe moo di Côte d'Ivoire, République démocratique bu Congo ak ñi di waa Ouganda.
Ñu wax ci footballu tubaab yi. Tey jii Inter Milan mooy joué ak waa Bologne ci 19e bi journée. Angleterre daanu yeggali seen 20e bi journée ak benn. Everton mooy dalal Aston Villa, Leicester ak waa Crystal Palace, Newcastle dinañu joué ak waa Wolverhampton, Arsenal dina laale ak Tottenham bu Pape Makhtar Sarr.
Jaajëf Diagne.
Ayca.
Foofu jógee da nga añi wala?
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li si yéenekaay yi, ñu andi sekk Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Honorable député Farba Ngom mi ngi ci dansé suur soi moo ko bind. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ne yoon wi ñu war a jaar ba ñori mbaraanum kiir laayam d'immunité parlementaire am ci Assemblée nationale, pencum ndawi réew mi ma nga ci yoon. Bureau Assemblée nationale ak conférence des présidents daje nañu dem. Journal bi nañu suba ci alxames ji ci la ñu koy sampal commission ad hoc bi ca war a liggéey. Mu di commission boobu, yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne 11 membre ñoo ca war a nekk. Ca ñoom war nañ cee am juróom-ñeenti député yu bokk ci parti Pastef, benn député bu bokk ci groupe parlementaire Takku Wallu ak beneen député non inscrit. Le Quotidien nañu fi ñu nekk nii kay ak ëllëgam ci Assemblée nationale, moom Farba Ngom mi ngi ci loxoy naataangooy député. Yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali ne tey jii ci lañ ko war a sampalub commission ad hoc. Vox Populi bind ne majorité bu Pastef ba ci Assemblée nationale ñoo ngi ci liggéey bi jëm ci levée immunité parlementaire bu honorable député Farba Ngom. Ñi mu bokkal parti di waa APR ak ñi koy jàppal tànk mu di ay partisans Vox Populi nee nañu ñoom it jatu nañu ne ab soccet ngir taxaw seen waa ji jàppale ko. Niñ ko bëgg a defee bokk na ci rassemblement bu mag bu ñu wootee suba ci alxames ci ca siège bu APR. Tribune xëy di ñu fàttali moom it tëkku yi fi Ousmane Sonko tëkku woon Farba Ngom ci campagne bi ca Fuuta, mu di maa ngi.
Ngi leen di giñal ne Farba Ngom tey lay mujjee bokk ci élection. Moom Ousmane Sonko mi waxoon loolee, Tribune mi ngi ñuy xamal ne revanche bi mu bëgg a jël ci Farba Ngom, revanche baa ngay tàmbali. Walf Quotidien jànge ci ne yoon dëggal na waxi Ousmane Sonko yi, ndax Farba Ngom abada yoonu dem wuy ji waa pôle judiciaire financier bi ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu Farba Ngom ci rëb député ci réew mi ginnaaw suba ci àjjuma ji ca la yam, ndax ca la ñu fas yéene dindi immunité parlementaire am. Point Actu nañu mbir yaa ngay accéléré wu ci moom, ndax démb lañu ko waxtaane ci réunion bi ñu convoqué woon bureau Assemblée nationale ak conférence des présidents. Commission ad hoc bi ñu war koo samp suba ci alxames ji, buñ ca noppee ca la ñuy jàll ca plénière yi. Bu ñu demoon tey ji ba toll ci dindi immunité parlementaire am moom Farba Ngom, ni ñu ko war a defee, journal L'Info xëy na di ñu ko wax ci xëta mu njëkk benn benn. Beneenub yéenekaay bu xëy di wax ci wax ji mooy journal Les Échos. Nee nañu jéego bu njëkk bi jëm ci levée immunité parlementaire bu député Farba Ngom, gaañi teg nañu ko démb. Lang gi mu fare di groupe parlementaire Takku Wallu, Les Échos nee nañu danañu lëlu tey ji ci seen biir ngir xool ñoom it nan la ñuy xeexalee seen waaj. Le Public Quotidien nañu waa APR naru ñoo toog di ko seetaan muy wéet ci li ñu ko bëgg a teg. Moo waral ñoom it ñu ne danañu daje alxames ca siège APR ba ca Wakam ngir xool nan la ñuy def ba jàmmaar la ak Ousmane Sonko li mu bëgg a teg seen waaji di Farba Ngom. Fuuta ga mu fekk baax moom Farba Ngom, Public Quotidien mi ngi ñuy xamal ne li ko dalee Matam jaar Podor, Kanel, Ranérou ba Agnam, fu fi farandoo Farba Ngom nekk rek pare nga ngir taxaw jàppale ko. Coow li ñu koy tudd ba mu jural ko ñool ñool yépp di waxi blanchiment d'argent gu ñu ne toll na ci 125 milliards. L'Observateur xëy na di ko waxtaane ci xëta mu njëkk ba di ñu xamal milliards yu bari yi waroon a dugg ci nafak réew mi, ni ñu def ba mujj tey jii ci ay société écran. Turu Tahirou Sarr yuñ ci déggit la ko ci yéenekaay bi mi ngi ñu koy wax. L'Observateur mi ngi ñuy xamal it ay mbóot yu yéeme yu ñu gis ci déclaration d'opération suspecte bi waa CBAO ak waa Ecobank yónnee woon waa Centif. Pôle judiciaire financier gan geneen gu mu am, L'Observateur nee nañu mooy Mouhamad Ansar, di waa ji doon luye ay wata yu bakkane, tubaab naan ko voiture de luxe, ñi ne woon ci nguurug Macky Sall gi. Ay koppar yu toll ci 14 milliards, L'Observateur nee nañu moo ko daaneel. Ñu daano ji ci lii Quotidien, xool yi fa xibaar buy neex Samuel Sarr ak waa këram. Expert bi justice bi jëloon ngir mu càmbaral ko mbiri, lii Quotidien nee nañu expert ba seetal na Samuel Sarr ci tuumay abus de biens sociaux. Source nañu bonne nouvelle ngir Samuel Sarr, mauvaise nouvelle ci TER bi, train express régional. Jëral xët mu njëkk journalisé ko, mi ngi ñuy wax ne askan wi dafa mel ne léegi sawaratu ñu ci jël train express régional bi, ndax TER bi ay mbiram dañoo wàcc bu baax a baax ci 2024 gi ñu génn. Ne ci 2023, Abdou Ndéné Sall mi ko jiite woon ci la jamono xamle woon na 41 millions passagers yu TER bi transporté ci at moome. At mii ñu génn di 2024 bi, li TER bi transporté ci ay passagers weesul 21 millions. Ñu jël TER bi jàll Kees, xooli ji fa li ñu Public Quotidien di nettali ca quartier Aiglon. Benn waay bu ñu naan PI Fall, yéenekaay bi nee nañu coow lu rëy topp na ko, ndax moom waaj dañu ko tëjoon ci kaso bi ndax tuumay faat bakkan di meurtre. Ginnaaw bi ci lañu ko may grâce présidentielle mu génn. 2024 ñu jàppaat ko ndax tuumay coup et blessure volontaire. Fa mu nekk da ca kaso ba, journal bi nee nañu beneen plainte fekkaat na ko fa, ndax doomam ju jigéen ju mu jur ci geñoom moo ko tuumaal ne da ko doon violé.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Ñu yegg si gis-gis war a waxtaanee tey jile li nga xam ne moo di yorinu ndox mi, wala sax lépp loo xam ne ajoo ak ndax ndox moomule si gox-goxaan yu fasantikoo fii si Sénégal. Waxtaan ñu war see ànd ak Modou Diouf di président bu UNAFOR, mi di Union nationale des forages ruraux, ak ki nga xam ni nag moo di Momar Ndao, jiite ASCOSEN, Association des consommateurs du Sénégal. Modou Diouf, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Ñu dooree waxtaan wi ak yow ak bilépp laaj mu di tey jile noo jàngatee li nga xam ne nag mooy ñaxtu yi askan wi féete si dëkk yi gën a sori di def aajo ak nag ñi nga xam ni ñooy ay entreprise te yore ndox mi seen gox yooyu le.
Waaw, jërëjëf. Dañuy commencer d'abord di nuyu sama grand frère Momar Ndao, di nuyu auditeur u RFM yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi ak ci bitim réew, di masawu ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Paoskoto nekk ci département wu Nioro, nga xamante ni ajjuma ba léegi Flexeau jël na seen ay doom, jël na seen ay ndaw, tuumaal leen, ñu téye leen ci benn place ba tey bi nga xamante ni moom moo nekkoon ate bi, bàyyi nañu leen ne li nga xamante ni lool la leen Flexeau tuumaaloon amut leen loo xamante ni duñu leen ci toppee, parce que dara leeru leen ci. Ñu ciy jaajëfal aussi suñu justice bu baax a baax a baax, di wax rek ne depuis que bi nga xamante ni créé nañu OFOR ba mu commencé ab liggéeyam, dañu nemeeku ne li nga xamante ni mooy ndoxum kaw gi dafa am ay jafe-jafe yu ma bare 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 bëri yi nga xamante ni moo ciy tukkee, te ñëpp seetlu nañu ko, parce que amul benn bés boo xamante ni yaa ngi koy romb di te ci région yi wala benn ci département yi wala benn ci commune yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kaw gi te dégguloo fi ay marche, dégguloo fi ay conférence de presse.
Dégloo fi ay ñaxtu yoo xamante ni askan wi dañuy jóg ne lii nga xamante ni mooy réforme bi état bi teg, bëgguñu ko, nañu ko fi jëlee. Lii nga xamante ni moom mooy société privée yii nga xamante ni état bi nga xamante ni moom moo fi nekkoon teg na ko fi, ñu ne privé yi ñoo ngi leen di bëgg a sonal, ñoo ngi leen di bëgg a lor. Loolu nag li nga xamante ni mooy sabab bi mooy loi bi nga xamante ni voté woon nañu ko Assemblée nationale, di loi 2014 13 du 28 2 2014, bi nga xamante ni dafa institué woon ñu foqati forage kaw googu dénk ko société yooyu nga xamante ni mooy société doxandeem yooyu nga xamante ni fépp ci biir réew mi dafa am jafe-jafe yu bëree bëree bëri ci wàllu ndox. Lépp loo xamante ni diggante woon nañu ko ak askan wi, amut lenn loo xamante ni lu ñu ci def la. Du am ndox mu sell, du am ndox mu doy, ndox sax pour jot ci jote ci di am jafe-jafe yu bëree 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 bëri. Nga xamante ni tey pour nga xëcc sax ab robinet ci sa kër bu du di nga joxe lu paase 20,000 ba 100,000. Nga xamante ni tey ci askanu kaw ku leen bëgg a teg loolu, yaakaar naa yaa ngi leen di bëgg a dunduloo jaxanama. Loolu nag depuis ba ñu ko tegee ñuy xeex lépp loo xamante ni ñu dugg ci autorités yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon léttu ay dégguma. Ñii nga xamante ni ñoom ñooy fermiers yi tamit mel ni dafa am kaaraange goo xamante ni ak kiiraay goo xamante ne nii nit ay nit dañu leen ciy jàppale, ñu continuer di xañ askan wi am ndox, waaye tamit di lëkkaloo ak suñu yéen autorité administrative yi, di ci ànd ak suñu gendarmerie nationale di dal ci kaw aw askan. Loolu nag ñu nemeeku ko ci Paoskoto, nemeeku ko ci Sangab Thiamène, nemeeku ko ci Medina Sabax, waaye tamit moom la ñu nemmeeku woon fële nga xamante ni mooy Kër Madiabel ak Ngodiba ci région yi Kaffrine ak Kaolack, ba sax muy mujjee ci ay arrestation. Waaye nag li nga xamante ni moo ñu gën a jaaxal mooy coow yooyu ak jafe-jafe yooyu ak nii Flexeau di dale ci kaw askan wi, dañu koy amal ci ëllëgu ay concertation yoo xamante ni ministre bi yore wàllu ndox mi ak assainissement moo ko organisé woon fi nga xamante ni moom moo di ca Kaolack, pour ñu pencoo li nga xamante ni mooy ndox mi nga xamante ni luy ay di jàmbat nekk jafe-jafe, problème boo xamante ni ñëpp d'accord nañu ne ndoxum kaw gi am na jafe-jafe, pour ñu trouver ay solution. Waaye nag loolu lii nga xamante ni moom la sous-préfet yi di àndandoo ak Flexeau ak ñoom seen deful lenn lu dul yàq waxtaan yii nga xamante ne nii moo ngi doon commencé di jur njëriñ, parce que au moins population yi ci kaw gi ñu ngi commencé woon doon am espoir par rapport ak lii nga xamante ni loolu la ñu annoncé woon ci concertation yooyu. Te li ñu ci annoncé woon mooy fexe ba mu am équité ci wàllu ressources yi nga xamante ni moo ñeel ndox mi, fexe ba disparité bi nga xamante ni am na diggante kaw ak taax au moins mën a deñ, parce que da ngay gis ñoo xamante ne nii dañuy jege lool sax foo xamante ni foofu la ndoxam Dakar di jóge wala ndoxum Thiès di jóge wala ndoxum centres urbains yi. Ñooñu nga xamante ni ñoom ñoo wër foofu yëpp di jooy am ndox, wala bokk nga gis foo xamante ne ni canalisation boo xamante ni canalisation SONES la, ñi nga xamante ni ñoom la OFOR di gérer wala fermier yi ñi nga xamante ni ñoom la OFOR teg seen loxo ci ndox moomu, ñoom ñuy am ay jafe-jafe. Ñu ne loolu warta mën a nekk ci am réew moo xamante ni citoyen yëpp a war a am war a wala bokk même droit par rapport ak li nga xamante ni moom mooy koom-koom yooyu. Te naam de, avant sax réforme boobu ñu koy teg, dafa amoon loo xamante ni ñuy wax ay ASUFOR. ASUFOR yooyu, lépp loo xamante ni ñoo ngi ko doon def seen diggante ak askan wi, di ay adduction, di ay réparation, di ay recouvrement, lépp ñoo ngi ko doon def au grand bonheur des populations. Te xaalis boobu nga xamante ne nii da doon tukkee ci forage yooyu, xaalis boobu da doon delluwaat ci askan wi, ci ay construction salle de classe, ci ay construction case de santé, ci ay logement yoo xamante ni dañu ko doon amali sax ñi nga xamante ni moom mooy seen étudiants yi. Waaye tamit jàkka yeeg dispensaires yeeg Bépp lieu boo xamante ni ay nit ñi dañ fay dajaloo, ñooñu dañ leen doon jox am ndox gratuitement. Nga xamante ni yooyu action sociale mu ngi doon tukkee ci li nga xamante ni moom mooy xaalis bi nga xamante ni moo doon jóge ci forage yooyu. Waaye bi ñuy ñëwee mooy société privée yi, lépp loo xamante ni nii mooy koom-koom bi doon jóge ci forage yooyu, dañuy jël rek di yóbbu, dañuy jël di yóbbu. Askan wi nag bi nga xamante ni bëgg nañoo dee ci ñàkk am ndox, bëgg nañoo dee ci am ndox mu cher, bëgg nañoo dee ci bëgg a jot ci am ndox doo ci mën a jot, ñu taxaw nag jàkkarloo ak ñooñu ne suñu moomeel la ñu soxla. Loolu moo expliquer situation bi nga xamante ni à chaque fois da nga koy dégg partout à travers le Sénégal. Population yi jóg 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 taxaw jàkkarloo ak ñooñu nga xamante ni ñoom ñooy ak ay capitaliste, dara ñoru leen lu dul xaalis bi nga xamante ni mooy tukkee ci forage yooyu. Parce que bu ñu fàttali ne réforme bii nga xamante ni gouvernement bi génn tegoon na ko, mooy forage yi nekk ci kaw gi, ñu estimé woon ko ci 1500 forages, 30 000 kilomètres de réseau ak 2000 pompes. Nan la ñuy war a mën a tege loxo ci? Parce que ñoom estimé woon nañu ko, demoon nañu sax ba ne forage yooyu yëpp, bu ñu calculer li muy jël, mu ngi toll ci 200 milliards jàpp 300 milliards. Ñu ne ñoom loolu il n'est pas question ñu koy bàyyi ak waa kaw gi, loolu nañu ko jël foqati ko, nañu ko jël tasaare ko ci ñoom, ci seen biir, ci seen ab lobby ci seen biir.
Leer na.
Ñu mën mu mën leen a jëriñ.
Xam naa point boobu nañ si dellu si point boobu, ndax si la ñuy ñëw jëm nii rek. Gannaaw ba ma la nuyoo, Momar Ndao, yow mi jiite Ascosen, ni ñu ko doon waxee sànq, tey jii nga xam ne nag moo di Modou Diouf xaw naa laal ke laaj bi sax tuuti, mu di tey jii est-ce que jotul ñu xoolaat li nga xam ne nag mooy réforme bi jëm si wàllum hydraulique rural bi?
Waaw, jërëjëf. Effectivement, xam nga état bi dafa gisoon ne ay jafe-jafe ñoo amoon ci li nga xam ne mooy ASUFOR yi. Looloo taxoon état nekkoon léegi pour wàññi jafe-jafe yi, nañ fexe privatiser. Mais privatisation boobu dafa am ay jafe-jafe, ndax boo ko xoolee presque ASUFOR yi yëpp dañoo rejeté loolu nga xam ne moom mooy privatisation bi. Boo xoolee bari na ci ñoo xam ne d'accord uñ ci, am na nag ñoo xam ne bon d'accord nañ ci, mais ñi résistance yi bari na. Léegi nag ginnaaw loolu yi tamit, ñi nga xam ne ñoom ñooy prestataires yi nga xam ne ñoo remplacé yenn ci yenn zones yi ay ASUFOR, ñoom itam seeni prestation dañ ko war a saytu, parce que population yaa ngi ñaxtu ci njëkk yi seer, ñu ngi ñaxtu ci ay compteurs yoo xam ne wóorul, ñu ngi ñaxtu ci ay qualité de service yoo xam ne demul noonu. Moo tax nga gis presque boo demee presque koñ boo dem rek ci Sénégal fi mu nekk nii, te mu nekkoon foo xam ne affaire ndox la, da ngay dégg coow li am. Kon jot na état def li ñuy wax régulation. Xam nga am na benn kuréel gu ñuy wooye donc organe de régulation boo xam ne moom moo war a surveiller ñi nga xam ne ñooy liggéey foofu ak xool seen qualité de service, xool seen liggéey ak yooyu yëpp, ñu xool nan la ñuy def ba nga xamante ne bi lépp loo xam ne liggéey boobu la mu mun a jaar yoon ci li nga xam ne noonu la war a jaaree yoon. Xool compteur yi, xool li nga xamante ne bi moom mooy yore lépp loo xam ne daal maanaam qualité de service la, pour que état taxaw ci temm, ndax loolu mooy tax bu boobaa ñu jël en compte ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy usagers yi, seen position, ak ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo nekk di exploiter li nga xamante ne bii moom mooy ASUFOR yi.
Mu ngi noonu, leer na Momar Ndao. Ñu daal di jeexale ab bileb laaj rek nga xam ne yéen ñaar ñëpp koy bokk, waaye dañuy njëkk a jox kàddu gi Modou Diouf bu UNAFOR. Modou Diouf, tey jile lan ngeen gis ni moo war a doon saafara si ngir daal coow yi ñuy nemmeeku si wàllum ndox diggante askan wi ak ñi yor forage yi seeni gox yooyu le mën a deñ ba faw?
Waaw, xam nga li nga xamante ni moom mooy solution yi, dañuy jàpp ne am ndox dafa am solo. Am ndox dafay nekk loo xamante ni kenn waru ko jël di ko dénkaane. Am ndox kenn du ko jox ab doxandeem. Loolu nag fi ñu ko teg mooy ndox kii nga xamante ni moom moo koy jëfandikoo, moom moo ko war a yor, moom moo ko war a saytu. Maanaam bu ñu doon pàccoo lépp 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 lépp, am ndox fi la ñu ko war a bàyyi. Ginnaaw bi mu nekkee koom boo xamante ne ni dañu ko war a préserver, maanaam dañu ko war a aar, dañu ko war a iir pour génération yi nga xamante ni mooy génération yi ñëw.
Réforme bii nga xamante ni moo institué woon privatisation bi te dara lallu ko lu dul wuutukaayu xaalis, réforme boobu nañu ko réformer waat. Ndox mi nañu ko delloo ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa kaw gi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yore woon te amul lenn loo xamante ni benn jafe-jafe la. Dañuy wax ne yenn saay am ASUFOR yoo xamante ni dañu doon luubal seen gestion, dafa amoon ay lënt-lënt. Waaye boo jëloon 100 ASUFOR, 97 yi ñu ngi doon doxal, ñu ngi doon saytu, te askan wi ñu ngi doon gis seen bopp ci li nga xamante ni moom mooy seen yorin bi nga xamante moom la ñu yoroon, moom la ñu yore woon forage yi. Waa ab gouvernement nag, bu fekkee sax ab gouvernement, benn ministre bu fekkente ni dafa faute, ndax dañuy sanctionné gouvernement bi yëpp? Kenn du sanctionné kenn, kenn du doxale noonu. May wax ne dafay am ñoo xamante ni ci ASUFOR ñu ci bëree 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 bëri dañ leen a war a décorer, dañ leen a war a jaajëfal, dañu leen a war a delloo njukkal ci seen war yorin wu mucc ayib wi nga xamante ni ñoo ngi koy def, te tamit di supplanter sax état bi ci li nga xamante ni ñoom ñoo ko war a def. Parce que ASUFOR bu ñu demee bay tabax ay salle de classe, ay case de santé, di dimbali étudiants yi, di def ay action sociale, di def ay périmètres maraîchers, nit ñi di liggéey, ñu ngi dem sax vers le sens de l'éradication de l'exode rural ak de l'émigration clandestine. Parce que bu leen jàpp leen ne ñiy dem di jël gaali loocey di dem bitim réew wala ñuy fàkke ci dëkku kaw yi di ñëw Dakar.
Allo, dafa mel ni dafa daal di rëcc. Ñu jeexal rek ak Momar Ndaw bu Ascosen. Momar Ndaw, mu di benn laaj bi tey jile: luy saafara si gannaaw jafe-jafe yi am yëpp nga xam ne mu ngi fi ba taxoon coow am ba ñu teg say loxo ay nit ba mujj leen bàyyi, loo gis ni mooy saafara si?
Alors liy saafara si mooy état bi defaat li nga xam ne.
Allo, dafa mel ni ñoom ñaar ñëpp dañoo mujjee rëcc. Xam naa du ñàkk fi la ñuy mujjee tëjee waxtaan wi rek, ndaxte jamono jile léegi 4 waxtu, 2 waxtu jot. Mu nekkoon gis-gis, ñu àndoon si ak Modou Diouf, jiite UNAFOR di Union nationale des forages ruraux, ak Momar Ndaw di président ASCOSEN, Association des consommateurs du Sénégal. Lii moo bural jotaay xibaar yi. Si kàddu gi Boubacar Dieng la woon, production Amady Ndiaye, fi nga xam ne nag moo digital bi Maysa Mbaye, diffusion li kii tax ba lépp mën a jàppandi di Kaderlo Abdoul Khadre moo nekkoon si technique bi. Di leen jaajëfal. Xibaar yi dafay wéy fi si rajo Futurs Médias, waaye balaa booba léegi léegi ñu bàyyi leen ak waa service commercial.